Ami internet Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax, di am mbégte lool di janoot ak yéen. Tey nag dañuy def rétro li nga xamante ne moo nekk match de barrage bi ñeeloon Égypte ak Sénégal fii nii ci Dakar. Ndax ni ngeen ko gisee, match bi juróon na polémique ndax laser yu bëri ba ci noonu. Nag tey nag may dalal ki nga xamante ne mooy Leyti Ndoye, Leyti Mbaye, nga xamante ne moom dañ ko nemmeeku vidéo mi, ay image am lépp dafa dem ci réseaux sociaux yi, ndax rek laser bu mu yoroon di ko utiliser daal ci biir stade bi. Ci noonu nag tey ma koy dalal, jéem a waxtaan ak moom, xool naka la dundee match bi daal. Leyti, nuyu naa la bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, soxna si.
Naka nga def?
Sant alhamdulilah, di nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu fi ma jógee, Yëmbal. Waaw, di kontaan si ndam li ñu jógee. Waaye yitte woon nañ ko trop pour demaat Coupe du monde. Yàlla may ñu ñu jël ko, incha Allah, ñëwaat.
D'accord, incha Allah. Yow Leyti, ñu gis la. Balaa may dem ci CAN bi sax, dama lay laaj ci lan ngay yëngu ak yooyu noonu.
Waaw, doon naa bëre, nekkoon naa mbër. Def naa ñaari combat arène. Nekkoon écurie Falaye Baldé. Après sama waa kër, suñu waa kër xamuñu bëre, ne naa bàyyi. Après ma nekkoon ci maçon bi, ci manœuvre bi. Après nekkoon naa fi benn usine. Après si laa commencé waat nekkaat ci métier bi kii waa.
Nekkaat ci métier bi daal, di def business ak yooyu noonu.
Def Business, waaw, incha
D'accord. Lan moo tax seen waa kër waxoon nga bàyyi kii bi? Bëre bi.
Du ma nitu làmb quoi. Te ñoom tamit xamuñu làmb. Loolu tax ma bàyyi quoi.
Ñaata at nga ci def?
Ma xool, ay 2000 2016 laa commencé bëri arène, 2017 ma bàyyi. Ma bëri ñaari combat arène rek bàyyi. Nekkoon écurie Falaye Baldé. En passage di nuyu sama papa Zil Baldé. Waa bëgg waa écurie bi yëpp.
D'accord. Alors ñu gis la, ni nga ko waxee rek, doo nitu làmb moom, ndax ñu ngi lay gis ci stade bi, CAN bi aussi bu mu démarré, gisoon neen say image aussi, ñu publier woon ko ci réseaux sociaux yi. Nga ñëw benn jàllaabe def li nga xamante ne kenn def ko, jàllaabe nga ñëw def ci kii da def ci sa tour, je sais pas, gis neen daal nga def ci numéro, nu mu demee woon?
Waaw, noonu la demee woon. Xam nga, dañoo dem final, avant final bi quoi, ku si nekk jël maillot di tage di tage. Ma ne pourquoi du ma def loo xamante nii fu ma romb nit ñi dañ ma bàyyi xel, xam ni man kenn laa ci Sénégal quoi, kenn laa, benn supporter laa ci équipe bi. Ma jël obligé jël sama jàllaabe, dem ci waa ji foloke, mu folokeel ma, defal ma sama tur fii.
Ah, sa tur la fa defoon.
Jàngalaar comme tur bi ma doon wuyu bi may bëree. Def sama turu jabar ci suuf quoi, Tulaay.
Ah.
Def si numéro 22 quoi.
D'accord, loolu kay yaakaar naa ne ñëpp gis neen ko. Mu doonoon li nga xamante ne c'était unique. Récemment ñu gis la ci match de barrage bii nii, mardi bi passé, fële ci stade Abdoulaye Wade. Laser yi certes bëri woon neen, ñu bëri yoroon neen ko, waaye ñu ràññee la ci yow nga xamante ne da nga concentré wu woon. Naka nga def déjà ba idée laser boobu noonu ñëw ci sa xel bi yow?
Non, problème bi mooy match aller bi, dama ñu toog fii seetaan ko quoi. Gis ni ñuy traité suñu joueurs yi, gis joueurs yi ni ñu sonnee ci terrain bi, ay Bouna Sarr, Mendy, Sadio Mané, ku ci jël bal rek dañuy tirer laser sa kanam. Te ñoom yàgg nañ ñoo koo def, du benn du ñaar, muy Tunisie, muy Égypte ñu doon jaar, même ba ci Algérie. Léegi nag il fallait que tamit ñu jël suñu revanche, wan leen ni même si que sax soxoruñu quoi. Mais il faut ñu wan leen ni li ngeen mën, mën nañ ko quoi. Mais dañuy ñëw ak yéen ci fair play. Dañuy ñëw ak yéen ci fair play. Looloo waraloon ma jënd sama ticket. Ticket maa ko jëndee 7000, jënd sama laser bu 10 000, lépp mu jaral ma ko quoi.
Yow yaa jënd laser bi sa xaalis?
Waaw, Laser maa ko jënd sama xaalis, 10 000 lay jar.
10 000 Francs.
Waaw, ndax match bi mu jege see, nit ñi dañ ko aj di ko jaayee 10 000, ma jëm jënd ticket bu 3000, ñu jaayee ma ko 7000. Sénégal jaral na ma ko quoi. Ñu qualifié Coupe du monde rek.
D'accord.
Waaw.
Noonu daal nga def ba jënd laser bi. Est-ce que tamit duñ doon publier ci réseaux sociaux yi naan ku nekk na indi seetu laser, loolu tamit gënu la cee pousser pour nga def ko?
Si, gën na ma see poussé quoi. Ku nekk rek, arme boo xamante ni mun nga ko am te du agressif pour équipe bi am ndam rek. Ñun ñëpp jaraloon nañu ko. Looloo waral ma xam ne man laser war naa ko mën a utiliser. Te yàgg naa utiliser laser yu mel noonu quoi, laser yàgg naa yàgg naa Comme ay match nawetaan nii, comme benn baraag bu daan football, yenn saa yi mu jël benn laser wala benn torse Wala torse quoi, ñu lay torse loo camp yi, affaire yooyu noonu.
Yàgg nga ko utiliser, di ko yóbbu ci ay match ak yooyu. Moom daal nga doon sotee daal.
Looloo waral quoi.
Moom nga doon yóbbu.
Waaw.
Mais laser yi, gis nga, xam nga stade Léopold, kii stade bu Abdoulaye Wade, contrôle bi mooy loolu, dafa serré et tout. Gisoon nga fépp dañ doon contrôler. Homme de tenue dañoo vigilant. Yow xalaatoo woon ne boo jëndee laser, boo demee tamit dinañ la fa tey, d'autant plus que 10 000 francs nga ko jëndee?
Non, xalaatuma woon loolu. Yaakaar naa ni, dama yaakaar ni rek su ma ko jëndee, su ma demee ba stade, même bu ko.
Gendarme di téye wala GMI, su ma ko ñaanee, ne ko lu tax gaañe nit indiwu ma fi wala def ma violent quoi, indiwu ma fi. Pour dugal ko pour match bi rek génnaat ñibbi moom fi indi. Damaa yaakaaroon ni dinañ Loolu rek moom fa yóbbu woon quoi.
Moom nga jàppoon daal. Ok, alors bi nga demee ci porte bi, da nga dencoon laser bi sa yére, da nga ko téye woon wala?
Dama ko dugaloon sama poche.
Da nga ko dugaloon sa poche.
Sama poche quoi.
Defoon neen visite yi?
Waaw, defoon nañ visite.
Gisoon neen ko wala?
Waaw, gis nañ ko, mais waxuñu ma dara.
Waxuñu la dara.
Waxuñu ma dara.
Ah.
Après si laa dugg toog, xaar match bi démarré quoi.
D'accord, ban place nga occupé woon?
Maa ngi nekkoon rouge, maa ngi nekkoon 233 quoi.
Rouge nga nekk.
233, maa ngi duggee porte 4. 233, mais bi match bi demee tiro bi, damaa wàcc dem ci zone bi quoi. Waaw, pour gën a jege camp yi ñu doon dóoree série, presque foofu lañ toogee woon quoi, poteau corner bi waaw.
Kan nga yaakaaroon ne ci équipe Égypte bi moo nekkoon bête noire pour Sénégal ba nga ko doon viser noonu?
Man moom ñaari nit laa ciblé woon quoi. Maa ngi ciblé góol bi ak Salah quoi.
Lan moo tax nga ciblé ñoom ñaar?
Waaw, man damaa jàpp ne ñaar ñooñ rek ñooñu mën a sonal. Beneen keneen ki ñu waroon mën a sonal moom, départ deuxième mi-temps la dugg, muy Zizo. Léegi Salah moo nekk ci terrain bi, góol bi comme suñu attaquant yi mën nañ jàkkaarloo moom muy jàpp bali. Léegi ñun saa yi ñu amee contre attaque jàkkaarloo camp yi rek, da ngay obligé taal sa laser rek téye ko.
Ani laser bi sax, mbaa indaale nga ko?
Indaale naa.
Ma xool ko.
Laser baa ngi nii.
Am, jëlal ma laser bi.
Da ngay obligé rek jàpp rek concentré wu quoi. Concentration bi nag lu ko waral mooy boo ko dóoree ba mu dem si bët yi, léegi il faut nga téye ko bu baax, ndax nit du taxaw sur place, day def nii. Léegi mouvement bi muy def, ngay ànd ak moom di ci jouer quoi. Su ko defee du wàcc bët yi quoi.
Moo looloo taxoon ñu gis la nga concentré wu. Est-ce que ki la doon filmer tamit gisoon nga ko yow?
Non, ki ma doon filmer, dañ ma am ku ma filmer gauche, am ku ma filmer droite. Ki ma filmer gauche gisuma ko. Mais ki ma filmer droite, benn ins bi may filmer, am na ko ma woon ne am na ko lay filmer, may gersu naa ko.
Waaw, bi nga gëstoo, lan nga ko wax?
Bu ma yàqal sama concentration quoi. Après si laa continué waat di filmer. Après bàyyi ma ci xel sax. Bi match bi jeexee ba ma ñëw ci terre bi ba toog ay 20 h 15, sama téléphone commencé sonné.
Ok, naka nga gisee loolu, nit yi di la woo, nga gis image ñu koy publier partout, ba ci am na site naar yi sax yi ma gisoon ñu dugal sa photo di ci def commentaire bay naan yow yaa tax Salah aj bal bee tuuf nag, noo dundee loolu?
Non, jëlee na ma kaw moom, ndax yaakaar moo ni sax dinaa feeñ ci match bi quoi. Yaakaar moom dinaa def ampleur boobu, ndax boo xoolee site yi, Instagram bi, TikTok bi, fépp maa ngi fa. Yaakaar ma woon loolu. Statut yi nag, ku ma xam ku ma xamul statut na ma.
Dugal na la.
Waaw, mais nag am ndam laa bëggoon quoi, Sénégal am ndam, ñu qualifié Coupe du monde, loolu rek laa bëggoon.
Loolu nga bëggoon. Ban heure ba ban heure yaa ngi taxaw yore sa laser bii nii?
Laser bi depuis échauffement.
Échauffement Lion yi noonu.
Échauffement, waaw, ndax ñoom seen waa ji leen di defar tegal seen polo yi. Bi ñu commencé ñëw rek, man si laa commencé taal sama laser, ndax waa jooju doon teg polo yi rek, man commencé woon naa sonal. Échauffement gardien yi tamit, ñoom seen gardien bi leen doon échauffé. Teg nañ ko laser yi ba mu taf kanam gi. Après ñoom joueur yi si boppam sax ñoo ne ko dóoral quoi, dóoral. Mais ñoom xamoon nañ du ñu am ndam jour boobu, ndax bi ñu duggee si terrain bi rek, Sénégal yëpp wan nañ leen tey doo leen fi jëlee ndam.
D'accord. Alors bi nga gisee ne sa image yi dem na, wax nga léegi xaaroo ko woon, mais après fédération égyptienne bi dafa porter plainte contre supporters yi et tout. Bi nga gisee sa image yow dem na, tiitoo woon, yaakaaroon woon ne dinañ la boole ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jàpp ak yooyu?
Non, tiituma moom, wax dëgg neex, ndax Sénégal jaral na ma ko quoi, te damaa fier nekk sénégalais quoi. Tey si tey ñoom bu ñëwoon fi ne dañ may jëli tamit, damay dem ah.
Da ngay dem.
Waaw, ndax ndamu Sénégal jaral na ma ko. Waaw, ragal ma loolu moom.
Waaye xam nga laser yi dafa tàng, sànq yaa ngi koy testé fii, gis nga nu mu méttee.
Waaw, laser yi moom Nit mënu koo xool carrément si bët quoi, nit mënu koo xool, mais nag ñoom li ñu ji rek lañ leen fay quoi.
Yéen a toog la Égypte yéen.
Dañ ñu ko ji, ñu fay leen ko.
Da nga gisoo ne carrément ñoom def neen ñu ko, il fallait que ñu réagir.
Waaw, ñun il fallait ñu wane suñu bopp, wan leen ni ñun violent wuñu quoi, mais ñoom li ñu mën mën nañ ko. Après mu continuer quoi, football bi continuer, waaw.
D'accord. Alors bu ñu gañee, ban sentiment nga am?
Waaw, am sentiment kontaan si Lions yi. Di ñaan Yàlla, xam nga, Qatar bi ñu dem, ñu dem jëli ko. Waaw, ñu buñ mënee yóbbu tamit supporters yu bari, ñu mobiliser, ñu dem ñu yóbbu.
Ba yaa ngi pare pour dem Qatar?
Ah, su ma amee
Parce que suñu premier match le 21 novembre lay nekk.
Opportunité yi de, su ma ko amee damay dem incha Allah.
Da ngay dem.
Te bëgg naa dem Qatar bu baax supporter Lions yi.
D'accord.
Ndax Sénégal jaral na ma ko, waaw.
Ok, naka nga gisee poulu Sénégal bi? Groupe A la bokk, ñu leen booleek, naka nga koy jàngatee?
Waaw, incha Allah moom ndam rek lañ si jëlee. Man benn équipe rek laa ci xaw a ragal quoi, ndax dañoo dëgër quoi, muy Équateur.
Muy ban? Équateur.
Waaw, Équateur, mais Waaw, Équateur, ndax dañoo dëgër quoi.
Moom nga gën a ragal que Pays-Bas?
Presque mën nañ jàpp ni ay africain lañ comme ñun quoi. Mais ay Pays-Bas, Ak Qatar moom, wax dëgg neex Yàlla moom.
Jàpp nga ne
Waaw, mun nañ jaar seen kaw jàll moom, incha Allah. Mais Équateur moom, il faut Aliou Cissé ak équipe bi, gars yi ñu def si bu baax ndànk quoi. Dañoo dëgër. Pays latino yi dañoo dëgër bu baax a baax.
D'accord, boo doon analyser aussi ci sélection bu Aliou Cissé def, lan nga ciy wax? Ban côté nga gis faille, ban côté nga gis carrément réussir nañ ci?
Non, instant yi moom man gisuma faay. Xanaa kay moom li ma koy wax rek mooy changement yi, muy xoolaat changement yi rek.
Changement yi ban côté?
Waaw, Changement yi quoi. Waaw, mais équipe bi moom instant yi lépp nice, lépp baax na. Waaw, changement yi rek, buy ku war a dugg, ku war a génn rek, mu koy bàyyi xel bu baax.
Mu koy bàyyi xel. Kan ngay supporter ci équipe bi? Ban joueur moom ngay supporter wala ñëpp yow ngay?
Man Diao Baldé moom sama joueur la.
Sa joueur la.
Waaw, Diao Baldé sama joueur la bu baax, Diao Baldé Keita. Dama koy supporter même bu footballul, dama koy supporter, ay Sénégal lañ quoi.
Alors nan nga gisee toogaayam depuis ci CAN bi joué wut, mu doon sa joueur nga koy supporter, di ko doon xaar mu dugg te gisoo?
Mais wàññiwul dara, l'essentiel mi ngi ci équipe bi. Bu footballul, côté moral wala côté parole, mi ngi wax ak joueur yi, mi ngi wax ak moroomam yi. Li mu mën mi ngi koy apporter équipe bi, comme ñun ni ñuy supporter affaire yooyu noonu, loolu rek. Nice quoi.
D'accord.
Waaw.
Alors Leyti, ma bàyyi la nga tàggatoo ak internetu Dakar Buzz yi.
Waaw, di nuyu ñëpp, di bëggewaat ñëpp, di wax dëkk bi Sénégal ñu booloo ñaanal dëkk bi Lions yi. Ñu dem jëli ci coupe du monde bi indi ko, incha Allah. Ñu ñëw jëli ci coupe du monde, incha Allah. Di wax nag, di woo ministre bi Matar Ba, waaw, ak Augustin Senghor. Suñu mënee yóbbu Qatar tamit, ñu yóbbu ñu Qatar, ñu dem supporter ji Lions yi, incha Allah, ndax bëgg nañ ko quoi. Sénégal rek moo ñu ñor. Di wax ñëpp ñu ñaanal gaynde yi nag ñu jël coupe du monde bi. Man ragaluma loolu, te gëm naa ko.
D'accord, am na solo. Alors ami internetu Dakar Buzz, Leyti Mbaye ngeen doon am fii, moom nga xamante ne image am dafa dem fépp, ndax li nga xamante ne moom la yoroon muy laser bi, naam bëri woon na ñi nga xamante ne ñu indi woon neen ko fa, mais moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen a gën a ràññee, ba tax na rek ñu indi woon ko waxtaan ak moom, xool carrément lan moo ko motiver ci li mu doon def. Te dégg ngeen ko bu baax lu mu ci wax. Si c'était à refaire, moom da koy defaat, rëccu du ko rëccu benn yoon, ndax supporter équipe nationale rek loolu moom moo ko ñor. Alors ma leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.